Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Naka nga gisee combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès?
Waaw, jërëjëf. Combat la boo xam ne bii combat jànq la boo xam ne bii ñoom ñaar, xëy na combat la boon boo xam ne mën na daaw ba léegi ou daaw jéeg ba léegi ñu ngi ci doon xalaat, doon dox ba yu bare bari mën nañ ne combat bi waroon naa taxaw. Mais combat la boo xam ne bii kenn ku ne da nga am avantage boo xam ne bii su la rëccee ci combat bi mën nga am loo metti ci biir combat bi.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, ndax ki nga xam ne kii mooy Sa Thiès am na bëre bu gaaw boo xam ne bii xëy na Reug Reug est-ce que mës na koo bëre ak kenn ku gaawee noonu ci bëre dóor. Ki nga xam ne kii Reug Reug la itam, moom itam moom di xale boo xam ne bii moom it doon na bëre comme ni ko Sa Thiès doonee. Moom it est-ce que war naa xam ne combat bii nga xam ne bii moom lay bëri ji ak Sa Thiès, lan la war a def pour mën a téye ku mel ni Sa Thiès? Loolu war nañu ci jàngat.
War nañ ci jàngat.
Lan la combat bi, bëre bi. Kii bërëm dafa gaaw. Kii am na calcul bi muy def ci biir bëre. Ndax ku bëre ci mbappat ba yegg si fii nga yegg si moom Reug Reug, il faut nga am calcul booy def ci bëre. Ndax da ngay bëre ak ñu bare ba ay champion ngay bëreel. Kon te champion yi nga bëre yëpp, kenn ku ne ci am na façon booy bëree ak moom. Mais combat la bii boo combat boo xam ne bii coup bi ma jëloon contre Maodo, est-ce que du ko jël ci combat bi?
Combat mook Sa Thiès.
Bu ko jëlee ci combat bi, lan la?
Lu ko ciy fekk.
Lu ko ciy fekk. Ki nga xam ne kii itam mooy Mooy Reug Reug.
Reug Reug.
Moom it na xam ne combat bi muy bëree nii ak Sa Thiès, lan la mën a def ba accès bi mu war a def pour yegsi ci Sa Thiès bu baax a baax, lan lay mën a def?
Waaw.
Ñoom ñaar nag position la boo xam ne bi ñoom ñaar bu ñu taxawee, lan la kenn ki mu ci lu mu war a def? Reug Reug ndax war naa calculer ne combat bi daa war a gaaw, ndax Sa Thiès bëri ba muy bëree xam na ko, comme Balla Gaye ni muy bëree la. Sa Thiès yow itam jàppal ne Reug Reug bu la laxasoo, ngeen jàppante laxasoo ci biir bëri ci xam-xamu bëre, jàppal ne ñi nga doon bëreel ak Reug Reug mi ngay bëre nii du ñu benn de.
Am na Différence.
Am na différence.
Dañuy gis Sa Thiès ci biir combat am day def ay erreur ba daan adversaire bi wala ba perte ci combat bi. Ndax jaadu na muy bëreek ndaanaan bu mel ni Reug Reug def erreur?
Bu ko defee ñàkk làmbam. Benn faay bu mu ci def rek, Reug Reug exploité ko.
Da koy
Ndax Reug Reug dafa jàng na bëre, xam na bëre bu baax a baax. Te bu juumee ci biir combat bi, Reug Reug daan ko jële bu gaaw a gaaw.
Balaa muy comprendre.
Ñu daan ko jële Bu rëy rëy boo xam ne bii.
daan ko.
Parce que action yooyu muy def ni di luppe ay coup di dem di ñëw, boo ko defee Reug Reug laxasa, bu ko laxasoo comme li ma la wax de, bu ko laxasoo beneen làmb la ngi doon.
Ci suuf la jëm.
Non, du doy sax parce que attention, ëpp doole Reug Reug, Reug Reug it ëpp doole Sa Thiès. Décision yi am nag ñoom ñaar ci biir bëre bi, ci biir combat bi. Kenn ku ci nekk bu jàng bëre bi teg ko fi nga war a teg, di nga gis combat bu neex a neex a neex. Man nag du ma ne kii mooy favori wala kii moo nekk favori wala dara. Waaye daal jàpp naa ñaari xale yoo xam ne kenn ku ne ci ku ci daan da nga toog xaaraat wala nga defaat retour. Boo xam ne bii xëy na du nekk loo xam ne lii xëy na am nañ seen i mag ñoo xam ne ñu ngi ci seen dernière, maanaam ci seen seen tour de table.
Tour de table,
Boo xam ne bii daal ñoom ñaar daal jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla combat bu neex lay doon. Tey combat la boo xam ne bi jàpp naa ne ci yoon sax dañu war a xeex nag doog a bëree.
Non, dañu war a xeex soo ko bëree.
Doog a bëree.
Ci wàllu xeex bi, bu ñu xeexee ko jàpp ne moo avantage wu?
Bon, xeex bi nag, ah, gis naa Reug Reug di def ay Exercice yu rafet de.
MMA.
Ci entraînement bu ma gis ci télé yi ñu mu koy def. Sa Thiès it gis ni ne li ci ëpp ba ci jëm ba ci ñu ci bare bare ñi muy bëre ñoom daa xeex ak ñoom de.
Xeex ak ñoom.
Bëre ak ñoom, xeex ak ñoom ci yoon, bëre ak ñoom bëre bu wéy daan leen. Ndax itam bul fàtte ne ñaari defet la am ci làmb ji de.
Waaw, Malick Niang moo ko daan ak Boy Niang.
Malick Niang ñaa ko daan.
Ak
Boy Niang.
Donc ci yeneen combat yi ci des yëpp, gis nga combat bi passé ni ki mu bëree ku coriace ci bëri Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye. Moussa Ndoye.
Mais gis nga fa mu ko yegg te terewul gisee na mooy ki nga xam ne kii itam mooy mbëru Grand Yoff ba, gis nga fa mu ko songo ba yegg ko fa.
Zarko, waaw.
Zarko. Mu bëreeg moom ba taqaloo ko ci bëre, daan ko jële bu ko neex. Attention, lamb ji neex.
Digganteem ak Boy Sey encore.
Boy Sey, gis nga ko contrat ak Boy Sey.
Fi nga Boy Sey egg.
Mais yooyu yëpp mu doon maye nag, bu ko mayee Reug Reug, lamb ji day ji gaaw a Waaw.
Reug Reug. ji day jeex. Muy lu am solo. Ñu gis Sa Thiès bi arbitre ne prip mu dal sa kaw. Ndax combat bi gars yi ne daa war a lire combat bi, jël temps, wala dafa war a def li ñu naan ndox du bàyyi yoon?
Waaw, ci yoon. Combat bi war naa fexe Reug Reug jël ci coup.
Jël ci coup.
Bu ko bëggee daan.
Faaw mu encaissé, faaw mu xeexoo moom.
Reug Reug itam na moytu jël coup Sa Thiès ci biir combat bi.
Ci biir combat bi.
Bu bëggee bëreeg Sa Thiès, na fexe bañ a jël coup Sa Thiès ci biir làmb ji. Bu di teel a jël coup Sa Thiès ci biir làmb ji, am na foo xam ne fii moom itam Mën naa yàq bëreem, parce que contre ak Maodo dafa jël coup.
Mën naa yàq bëreem.
Taxaw seral coup ba mu sedd, mu doog a tekki ay gàllaajam ba mu sedd. Mu doog a bëre jeeg moom, jàppante ak moom, daan songale ko, daan ko.
Songale ko, daa koy
Mais nag Sa Thiès ak Maodo du ñu benn de.
Duñu benn.
Non.
Ndax Reug Reug tamit daa war a taxaw xaar Sa Thiès comme ni muy xaar?
Déedéet, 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 loolu du yoon. Parce que xam nga làmb mën ngaa bañ a xeex sax, mais am na déplacement yoo xam ne yi moo ci xeex la bokk, ndax mbër mi bu lay dóor si da nga ko gis. Deuxième fois, bu fekkee ne mën nga am prat dugal coup, da nga ko xam. Parce que remise bu jaar yoon ci xeex la, mën a xeex la bokk. Mën a moytu coup itam ci mën a xeex la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, loolu pour mu leer.
Ñoom ñaar kuy favori, Reug Reug, Sa Thiès?
Non, day jafe nag.
Day jafe.
Comme li ma la waxoon léegi, ñoom ñaar mën na la kii mooy favori. Parce que làmb nag da ngay séentu yenn saa yi fetal, gars yi ñëw fit.
Fit, waaw.
Nga ñëw fit, gars yi ñëw fetal. Donc moo tax ba nga xam ne ñoom ñaar daal ci biir bëre daal, ñaar ñu mën a bëre lañu. Jàpp naa ne bu combat bu neex la.
Ku ci am ndam, fa la la mën a yóbbu ci biir kaw ci biir làmb?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ci nag sa bët yaa ngi ko teg ci roi des arènes. Yaa ngi xalaat ne ci kattan la bu dee ni Sa Thiès la, magam nekkoon na roi des arènes. Jàpp na ne Balla Gaye dàq koo bëre. Moom Sa Thiès. Jàpp na ne Balla Gaye dàq koo bëre. Te Balla Gaye ni mu def ba nekk roi des arènes, moom it dafa ñaan Yàlla pour nekk roi des arènes. Mais Reug Reug nag day koo xam ne kii, attention. Fi mu jaar ci carrière làmb dafa yaatu, dafa yaatu.
Waaw waaw.
Ndax équipe nationale la dem toj ko, dem Niger toj ko, fu ne dem na toj ko. Daanaka li Yékini def, def na ko moom. Li Yékini def, daanaka def na ko. Keroog bi mu jàpp fi gars yi CEDEAO bu fii, ni mu doon gars yi di combat yi, kenn ku nekk na mun a daane bokkul ak sa morom na mun a daane. Keroog Sénégal yëpp bëgg nañ ci moom. Di ñaan Yàlla moom itam Yàlla may ko wér ak mu tal nag ba ak fekke ba yeggale moom itam carrière am.
Am na solo.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.